Waaw, maa ngi tudd Ahmed, dëkk Kër Mbaye Fall, logé Médina, di liggéeyee Sandaga. Malheureusement jànguma école nag parce que école alxuraan laa jaar. Métier bi aussi jànguma ko, jàng yooyu daal. Sama benn xarit laa nekkoon apprenti am rek, ci laa jaar, mais yàgguma fa trop quoi. Après ma ber sama yoon bopp. Waaw, ba Yàlla def ma yegg ci niveau bii nii. Non, awma woon xaalis tax liggéey bi pour nga laajul investissement yu bari. Début bi laajul investissement yu bari, c'est juste na nga am lieu bi, am métier bi, parce que métier bi moom mooy investissement bi quoi. Xam-xam bi mooy investissement bi. Na nga am xam-xam bi, am lieu bi nga koy exploité, nga wan client yi sa talent lan la. Après bon, au fur et à mesure ñoom ñooy ñëw ba apporter la leneen quoi. Man kenn financé wu ma, comme li ma la expliqué sànq rek, li métier bi moom mooy financement bu njëkk bi. Le fait que nga am xam-xam bi, am lii bi nga koy exploité, montrer clients yi que ne man lii laa xam, ñoom ñuy dem ba vraiment sa métier di leen di convaincre, ñu ñëw di ñeneen, di indi ñeneen. Ngay dem ba ci biir, sa xel di la may nga yaatal, di ci boole leneen ak leneen ak leneen, ba affaire bi gën a yaatu. Xëy na moom moo lay yóbbu ci foofu toll. Fii ci Sénégal baaxoowuñu di ko gis sénégalais en tant que sénégalais di liggéey yenn liggéey, mais nag boo génnee Sénégal nga xool Nigéria, Ghana, yeneen dëkk yi nga xam ne ci Afrique la bokk, ba États-Unis, boo fi duggee da ngay gis góor yi dañuy dugg ci métier esthétique, dugg ci métier yu mel ni ma nekk nii. C'est-à-dire xëy na fii baaxoowuñ di ko gis ndax peut-être religieux bi peut-être moo tax. Mais man comme liggéey naa lu nekk avant may liggéey lii nii, bon, jaar naa ci job, liggéey yu bari, liggéey naa maçon, def naa marchand ambulant, ci wàllu commerce xam naa ci lu bare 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 loo xamante ne soo ma ci fekkoon da nga naan lii rek laa maîtriser. Mais dama dem ba gis que ne liggéey bi man li ma bëgg dëgg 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 dëgg, liggéey bi moom ma ko mënoon may. Dina jaaxal nit ñi nag yu bari, parce que comme tàmmuñu di ko gis. Mais liggéey la comme liggéey lépp, comme liggéey yëpp, liggéey la comme liggéey yëpp. Ah waaw, man sama liggéey ni ko nit ñi di gisee, xëy na man du may sax bàyyi xel nit yi ni ñuy gisee sama liggéey. Man li may bàyyi xel mooy man en personne ban ambition laa am ak lan moo ma yëkkati. Parce que boo xamee li la yëkkati, xam fi ngay teg sa tànk, yaakaar naa doo am sax temps pour di bàyyi xel yi nit yi li ñuy gisee sa liggéey. C'est-à-dire comme li ma expliqué rek, sama talent laay exploité, wan ko, montrer ko nit yi, mu intéressé leen, ma liggéey ci, jël ci xaalis boobu investir ci leneen. Donc man du ma am temps pour di gestu sax que nit yi ñu ngi am ay arrière pensée ci lii wala ci laa. L'essentiel sama famille xam nan ma, parce que ñoo ma jur, yar ma, xam fiñ ma yaree ak li ñu def ci man, ma màgg ci seen kanam guddeeg bëccëg, ñu xam ma. Ma am njaboot aussi, ñoo sama njaboot xam ma, am ay frères ak ay sœurs, teg leen tamit vraiment ci yoon, parce que man taaw laa ci famille bi. Am ay frères, am ay sœurs, omat leen, teg leen ci condition yoo xam ne ba kenn ku nekk tey yaa ngi am looy yëngatu di ci liggéeyal sa bopp, peut-être ci métier bi wala ci beneen métier. Waaw, am ci ay rakk yu ma yóbbu ñu voyager et tout. Waaw, vraiment alhamdulilah daal. Ci wàllu côté ñi may liggéeyal, xëy na dama koy xayma rek, xanaa entre 15 ou 20 personnes, voilà, 15 wala 20 personnes, waaw, ci xayma rek quoi. Ci wàllu ñiy liggéey tamit, ay góor ak i jigéen ñoo fi nekk di liggéey. Waaw, ay góor ak jigéen ñoo fi nekk di liggéey, ku nekk ak domaine bi nga mënee. Waaw, parce que am na domaine boo xam ne ay góor ñoo ko mënee, am na beneen domaine boo xam ne ay jigéen ñoo ko mënee. Waaw, comme ci wàllu coiffure, amul góor fii buy liggéey coiffure. Ci wàllu coiffure, jigéen ñi rek ñoo koy def. Góor ñi tamit ñu ngi yëngatu ci wàllu pédicure, manucure, onglerie et tout. Donc lu ci nekk dañ ko séddoo daal. Ci côté liggéey ak jeunes yi, man li ma jàpp mooy liggéey ñàkkul Afrique, ñàkkul Sénégal. Xanaa jeunesse bu défaillance lañu am rek, waaye liggéey ñàkku fi, ndax fii loo yëngatu ba mën ci am li nga suturloo bari na, li nga mën a yëngatu ba nga am li nga suturloo bari na. Waaw, bari na, ndax man avant bi may jógee village di bëgg liggéey, sama papa la daan àndal muy def commerce. Man su ma xëyee, yaakaar naa benn 12 500 laa commencé di ci yëngatu. Su ma ñëwee damay def ambulant, lu ma am bu ma wàccee journée bi benn 3000 ma dem def sama condamné, 2000 ma def sama condamné, xeebu ma. Ci noonu laa commencé. Jaay naa plusieurs articles yu bokkul, te bu ci nekk su ma ci continué mën na ma may dara. Man maa jékki-jékki bàyyi ko, dem naa liggéey ci usines yi, jékki-jékki liggéey ci maçon yi, Jékki-jékki tànn liggéey bii nii, ci laa resté nag. Te liggéey bi formé naa ci ay jeunes yi nga xamante ne si tey ñi ngi yor seeni propre boutique, di ci investir ci wàllu transport, ñii ñu ngi voyage di dem di ñëw. Donc kon liggéey ñàkkul Sénégal, y a pas de sous-métier. Nit da ngay gëm sa bopp, commencé ci jaay ndox wala nga commencé ci li ñuy olof naan bay ci sa wewu tànk. Li nga njëkk a gis, tàmbali ci, ànd ak Yàlla, gëm Yàlla, sellal ko, rafetal ko ba Yàlla ñëw. Parce que comme Yàlla daf ñu fi wàccee moom, mënuñ ñoo jox gémmiñ, jox ñu ñaq, jox ñu teer, jox ñu lépp pour ñu mën a am lu ñu apporter suñu bopp mu ñuy seetaan, mënul nekk. Du coup kon défaillance, jeunesse bu défaillance laa fi gis rek. Waaye ku bëgg liggéey di nga liggéey, ndax yaa loolu y a pas de sous-métier, liggéey liggéey am na fi. Ci côté di waxtaan ak jeunesse bi, ñenn ci sama koñ wala ñenn ci ñu ma jege, samay proche, di waxtaan ak ñoom ci sama parcours, samay jaar-jaar. Xanaa di kontaan ci lu mel nii rek, ndax bunt bi.com tey jii vraiment nekk na bunt boo xam ne bunt bu ñëpp war a fëgg la. Li tax bunt bu ñëpp war a fëgg la, bunt boo xam ne day ubbi xalaatu doomu aadama, teg la ci yoon bi nga xamante ne sii nii référence ngay doon, ku la gestu xool la, war a mën a roy ci yow. Kooku bunt bu ñëpp war a fëgg la. Xanaa di la kontaan rek ci taxawaay bi te di la ñaanal Yàlla, Yàlla gën laa ubbil ba sa mébét li nga ci bëgg, Yàlla may la ci lu kawe sa njort. Voilà, loolu moom xam naa Yàlla dina ko def, ndax doomu aadama buy def lu baax te lu baax dong la ci ut, payug Yàlla la ci ut, Yàlla dina ko ci fekk si. Kon Yàlla na la si Yàlla fekk si. Kontaan naa lool ci loolu noonu. Tey ñaan Yàlla tamit nañ ñu ñëpp nañ ci jëm a fëgg daal, nañ jëm a fëgg ci bunt boobu, parce que njariñ a ngi ci. Waaw, nga sa taaru réew ngay bëgg a wane, fi doxul nga bëgg a génnee pour mu dox, ñi doxle nga bëgg a wane pour ñeneen roy ci ñoom. Donc loolu avantage la pour ñëpp. Ci li ma bëgg a mujjee, xanaa di sant, xam nga nit, li ñuy wax ne nit mënu benn loxo du tàccu, benn loxo du tàccu. Sama liggéey, su ma góorgóorlu ba mën a yegg ci yenn état bi, war naa mën a gestu ñi may jàppale. Waaw, duñu samay ay employé nag, mais samay liggéeyandoo lañu. Waaw, samay collègue lañu, ndax Yàlla ñu boole ci béréb bi rek. Man ma nekk xëy na ci bopp bi, waaye li ñu Yàlla di wërsëgalee dañuy séddoo rek, ku nekk jël sa cër. Cër nag du tolloo, ndax Yàlla tollelewul wërsëg. Waaw, waaye nag ma leen sant di leen gërëm, ndax su méttee man ak ñoom la, su naqadee it man ak ñoom la. Waaw, te wax dëgg Yàlla liggéey bi yombul, parce que pour nga satisfaire doomu aadama yombul. Di nga def lu nekk pour nga satisfaire doomu aadama. Xam nga xale mën nga koo nax, waaye mag kenn mënu koo nax. Léegi ni ngay naxee mag mooy nga fexee ko satisfaire ci liggéey bi, waaye du yomb nag, léeg-léeg day métti trop. Waaye ñoom ñi ngi ànd ak seen muñ, ànd ak seen tay, ànd ak seen dal, xam ne liggéey moo leen yëkkati. Waaw, vraiment loolu jaamu Yàlla la bu garaaw tamit. Maa ngi leen ñaanal Yàlla, Yàlla barkeel leen liñ ci am, barke Alxuraan. Bon, place baa ngi nii, am na design, mu ngi nii. Waaw, dañuy jaay ay perruque, am nañ ay parfum, am nañ ay maquillage ci centre ville bi, jàkkaarloo ak immeuble Kébé, en face Nice Cream, ci côté garage Lat Dior bi. Yaakaar naa yomb na xam. Numéro téléphone bi 77 la, 515 06 63. Waaw, pour clients yi nga xam ne yéen a ngi seetaan bunt bi, fëgg leen bunt bi nag, ndax bunt bi bëri na ay surprise. Waaw, macha Allah. Ok. Waaw, am na design, am na ci suuf, am na ci kaw. Bu leen fàttee, bu ngeen ñëwee bu suuf, ci suuf bu xatee rek mun ngeen yéeg ci kaw. Voilà, am nañ tuuti espace, yaatuwul, waaye mën nañ fi dalloo. Voilà, sunu logo bi moo nekk nii. Voilà, sunu tarif yi moo nekk nii. Fii nag amul waxaale, prix yi tarif la, da ngay ñëw rek xool prix bi toog. Donc loolu yëpp pour clients yi nga xam ne xamuñu prix yi, ñu bañ a yaakaar ne fii am na naxaate wala déedéet. Noonu amu ci. Prix yi yëpp benn la, ñëpp ñoo ci bokk yem. Ah waaw, maa ngi leen di woo pour ngeen ñëw xool si, vérifier ay Ameth Design lan lay liggéey fii nii. Ah, merci beaucoup.